Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam nga dimbali Serigne Dame Ndiaye te Yàlla rekk tax. 3 atu Yàlla la ko Yàlla suñu borom dénk, mu nekk ak tawat boo xamante ni nii biir bi gonflé na ba mel ni bal, dëgër këj. Mun demoon daan na wax, waaye fi mu toll nii métit bi géeju ci xolam ba attanatul sax yëkkati kàddu. Day onk rek di jooy rek ngir métit wi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom teg. May sàkku ci Sénégal, képp kuy doomu aadama te ngay nit ku baax te nga yor xol bu làpp, maa ngi sàkku ci yow nga sauver xale bii te jëmmi Yàlla rekk tax. Xool leen li ko dal, biir bi gonflé na. Allahu akbar, wallahi dafa dëgër këcc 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 këcc, mu boole kook ay onk yoo xamante ni nii métit wii nga xamante ni moom la ko Yàlla teg, xam naa ni sax mag attanu ko. Mu sonn lool, jaaxle lool, jóge ca Tuuba Mbàkke ànd ak maamam ngir rek rawale bakkanu xale bi. Maa ngi ñaan ci Yàlla, kan mooy jël xale bi en charge te Yàlla rek tax? Kan mooy jaayanteeg Yàlla 100 000 ngir xale bi ñu taxawu ko ci lu mu gën a gaaw? Biir bi dara xajatu ci. Boobu ba léegi mi ngi jàmbat xiif, waaye boo ko joxee lekk sax du mën a lekk. May ñaan ci kàttanu Yàlla, képp koo xamante ni am nga doom mbaa sax Yàlla mayu la doom, boo xoolee xale bi sa yaram war naa daw. Kay leen ñu sauver bébé Serigne Dame te Yàlla rekk tax, ngir Yàlla ak yonent bi. Xeebuñu dërëm, yéemuñu dara. Koo xamante ni am na yéene dimbali xale bi te amul lum ci def, maa ngi sàkku ci yow nga partager vidéo bii. Képp ku ko partager bañ sauver bakkanu xale bii, Yàlla na la Yàlla teral àdduna ak alaxira. Bébé Serigne Dame mi ngi may woo, lan la ma bëgg a wax? Ah, dangaa xiif ndeysaan. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan, bébé Serigne Dame? Allahu akbar. Maa ngi ñaan ci Yàlla, ana kan mooy jël xale bi en charge? Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla 100 000 ngir ñu sauver bakkanu xale bi te Yàlla rekk tax? Maa ngi ñaan ci Yàlla, incha Allah suba ci fajar, xam ngeen ni Pape Niang mënalul boppam dara, waaye dinañu jaayante ak Yàlla ba xale bii ñu boole maamam ak Pape Mbay mu yóbbu ko ca hôpital Fann Albert Royer, rawale bakkanu xale bii. Xale bi jeex na tàkk, xale bi wow na kong, biir bi gonflé na ba diis gann. Ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla suñu borom, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaay buuru asamaan ak suuf, yow mi nga xamante ni yaay tegaate konu nattu yi, yow mi nga xamante ni yaay teral say jaam, yow mi nga xamante ni yaay teg say jaam ay nattu, ñu ngi lay ñaan nga tàggatal ñu ay jaami Yàlla yu Yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaam, ngir ñu dajale lu nu am boole ko ngir ñu sauver bakkanu xale bi. Soxna Ndey Fata Mbàkke bu Ndindi Actu.net, ñu ngi koy sàkku ci moom mu partager vidéo bi te Yàlla rek tax, ngir ñu mën a sauver bakkanu xale bi. Baye Modou TikTok Galsen, ñu ngi koy ñaan mu partager vidéo xale bi ngir ñu mën a sauver bakkanam bile. Baye Sëwru social, ñu ngi koy ñaan mu partager vidéo xale bi ngir ñu mën a sauver bakkanam. Touba la ñu jógee, dinañu fanaan fii ci kër gi Mbuur, waaye suba ci fajar danañu dem hôpital ngir ñu sauver bakkanu xale bi. Tax eggale laaj yi fii la ñuy wàccee kàddu yi, ndax jamono bi xale bi li muy yëg ci métti dafa ëpp doole. Moo tax partager leen vidéo bi te jëmmi Yàlla rek tax, ngir ñu sauver bakkanam bi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.